Ngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz MTV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.
Jaajëfal nañu leen bu baax ci ànd bi ak topp bi nga xamante ne rek nañu koy topp ci site internet bi di Buzz MTV Sénégal. Di gën a fës ci bopp xabaar, dañuy àddu rek wax ci Wally Ballago Seck mi nga xamante ne rek demoon na nag jébbal njaal ki nga xamante ne moom mooy Mbaye Diagne mi nga xamante ne rek moom moo daal di ñàkk sërëm bi nag di woy turu Anta Diagne. Mu nekk nag naqar boo xamante ne rek daal dinay wàcc nag ci njabootu Mbaye Diagne, rawatina nag communauté sportive yëpp. Kii di woykat bi di Wally Ballago Seck nag daal dinañ koy gis rek mu dem nag jébbal Diagne ki nga xamante ne moom mooy Mbaye Diagne ci génnuk àddina sërëm boobu nag di woy ci turu Anta Diagne. Ñu gis nag teewaay Wally Ballago Seck nag day daal di wane rek que ne nag moom ci jëmmi boppam rek daal dinay am ab considération ci njabooti Diagneen, rawatina nag kii di Mbaye Diagne ci génnuk àdduna ki nga xamante ne rek moom mooy sërëm bi di Anta. Xanaa di ko ñaanal Yàlla yërëm ko te xaral ko aljana. Ba tey bu ñu jógee ko foofu nag, dañuy àddu rek wax ci Racky Aïdara mi nga xamante ne rek daal dinañ koy gis nag mu daal di waneti élégance ak coiffure bu yees bi nga xamante ne daal dina koy am. Daal dinañ koy gis nag mu daal di lettu ay tresses mèches yoo xamante ne rek yu rafet la. Tey jii nag daal di koy may rek ay abonné yoo xamante ne rek yu bari la, ginnaaw style bu impact bi nga xamante ne rek daal dina koy amee nag ci boobule photo. Mu nekk ay image yoo xamante ne rek jot nañ ko partagé ci réseaux sociaux yi. Ba tey nag ci wàllum xibaar, bu ñu jógee ko foofu nag, dañuy àddu rek wax nouvelle bi nga xamante ne daal ma ngay wéy rek di lëmbee réseaux sociaux yi nag. Kii di Mario Mbaye nekkoon ex jëkkëru ndaxte moom nag ne lañ daal fas na yéene rek fas soxna. Ki muy takk nekkul kenn ku dul Alima mi nga xamante ne rek ñu ci bari ràññee nañu ko ci série télévisée bi ñu dippee Famille sénégalaise. Mu nekk annonce boo xamante ne rek kii di Adama moom moo ko daal di woon def rek ci ab live am ci compte TikTok am. Mbir mu nu mel nag jamono ji da dinay yaatu lool, ginnaaw ñu bari rek ñu ngi ciy réagir. Kii di Mario Mbaye moom ci jëmmi boppam rek naam coow li nga xamante ne rek daal dina koy topp, mel na ne dafa daal di tourner nag page ginnaaw rek bu mu fas yéene wéyal nag nga xamante ne rek moom mooy dund ak gu yees ak kii di Alima, ginnaaw relation bi nga xamante ne rek kii di Mario Mbaye daal dina koy am. Mu nekk ab personnalité publique ku ñu ràññee lool nag, daal dinañ koy gis rek ci internet yi ak ci média yi. Ci ab vidéo moom Mario Mbaye mu daal di wax ne rek dafay daal di jëndal parfum soxnaam, waaye nag laaj bi samp moo dina nag ban soxnaam rek moom lay jëndal lii di parfum. Ba tey rek ci wàllum xibaar, bu ñu jógee ko foofu nag, dañuy àddu rek wax ci Mia Guissé mi nga xamante ne daal ma ngay wéy rek di impressionné nit ñi, ginnaaw rek bi muy waajal nag ab prestation boo xamante ne rek bu macha Allah la nekki 7 septembre 2024 foofu ca Casino ca Paris. Mu ngi amal répétition boo xamante ne rek bu macha Allah la, mu ngi cee wane nag lii di ab talent. Mu mel ni rek le 7 septembre nag dinañu gis rek beneen xar-xaramu kii di Mia Guissé. Ba tey rek ci wàllum xibaar, bu ñu jógee ko foofu nag, dañuy àddu rek wax ci Aminata Sarr mi nga xamante ne rek daal dinay indi ay leeral nag lu ñeel 12 millions de francs CFA yi nga xamante ne rek kii di Maimouna Ndour Faye war na ko jox TDS SA. Bu ñu sukkandikoo ci directrice générale bu société télévision du Sénégal TDS SA nag, nee na amul benn yoon loo xamante ne rek def nañ ko jëmale ko nag ci kii di Maimouna Ndour Faye. Mosuñu ko ñàkkee kersa, mosuñu ko xoxatal, mosuñu ko tiital nag, ndax moom ci jëmmi boppam nag jaar na 7TV, waaye nag jaar fa taxul rek li nga xamante ne rek moom mooy yoon nag mu ñàkk ko fa wax. Ne na moom ci jëmmi boppam rek liggéeyam nag moom lay def. Ginnaaw kaddu yi nga xamante ne rek jot na ko expliquer, moom directrice générale bi daal dinay wax nag critique yi nga xamante ne rek ñenn ci presse yi nag ñu ngi koy def jëmale ko nag ci ñoom. Ne na sénégalais yu bari nag ñu ngi apprécier nag liggéey bi nga xamante ne daal mi ngi koy def. Moom madame Ndiaye ma ngay daal di xam ne rek que ne yëf yi jékkul jékki rek dal ci seen kaw, ndax nag avertir nañ leen ba sonn. Jéem naa wax ak moom ci communication bu ne, jaar na ko par message mail, tontuwul, message na ko, woo na ko téléphone, te ñoom seen jëmm bopp rek tontu wuñ, ndax kii di Mame Ndiaye, kii nga xamante ne moom mooy Maimouna Ndour Faye, amul benn pression boo xamante ne rek daal dinañ koy def ci moom, waaye nag dafa xaar ba ca cappaandaw ga rek moom Maimouna Ndour Faye daal di contacter nag service yi ngir sàkku rek ak masla ci mbir mu nu mel nag. Ne na daal bu tontu woon courrier yi nga xamante ne doon nañ ko envoyé, xëy na rek ko noonu tey jii nag fi mu mujjee mu daal di woon fay njëkkee ko noonu du yegg si fii yëpp. Di kàddu yi nga xamante ne rek madame Ndiaye daal dina koy yëkkati. Moom nag Mi nga xamante ne rek moom moo nekk ca TDSSA, la mu daal di xam ne rek mooy boobule chaîne nekk na chaîne boo xamante ne rek day valoriser lii di audiovisuel, waaye nag dafay daal di jouer rôle bu am solo ci responsabilité yi nga xamante ne rek jox nañ ko ko ñeel collecte bi ak multiplexage bi ak lépp luy transport, jarale ko nag ci xarala yu yees yi ak ci voie numérique bi nga xamante ne rek ñu ci bëri ci Sénégalais yi daal dinañu koy xam. Ba tey rek ci wàllum xibaar, bu ñu jógee ko foofu nag, dañuy daal di àddu rek wax ci kaddu yi nga xamante ne rek kii di Ngagne Demba Touré daal di woon na koy yëkkati nag, daal dinay jur coow lu rëy rëy ci réseaux sociaux yi nag, ginnaaw ba ñenn ci Sénégalais yi rek daal di génnee nag réagir ci kaddu yi nga xamante ne rek kii di Ngagne Demba Touré daal dina koy yëkkati, moom mi nga xamante ne rek dañu ko daal di tabb mu nekk directeur société des mines sénégalais, daal dinay xamle que ne nag ñii di membre Pastef yi nga xamante ne rek ñoom ñoo nekkoon ci terrain bi ak xeex, ñoom ñoo daal di mérité rek yenn nomination yi, ndax nag yëf yi daal ci projet bi la daal di bokk. Waaye nag mu wuute lool ak li nga xamante ne rek kii di Bassirou Diomaye Diakhar Faye daal di woon na koy proposé nag, moom son excellence, ci campagne yi nga xamante ne doon na ko amal ngir daggaan baatu askan wi. La mu daal di digge woon mooy yenn ci poste yi nag dinañu ko def appel via à la candidature. Kii di Ngagne Demba Touré moom nag la mu daal di gis météo ak poste chef de quartier yi kottu rek la ñuy def appel à la candidature, waaye nag li ci des ñi nga xamante ne daal ñoom ñoo nekkoon ci terrain bi ñoom la ñu koy jox, di kàddu yi nga xamante ne rek kii di Ngagne Demba Touré daal dina koy yëkkati ci ab déclaration. Mu nekk nag débat boo xamante ne rek jamono ji daal dinay feeñ ci réseaux sociaux yi, waral yenn réaction yu bari nag ñu daal di koy gis, rawatina nag ñi nga xamante ne ñoom ñoo nekk pro Pastef simple ak citoyen. Mu nekk ay message yoo xamante ne rek daal dinay jur coow ginnaaw kaddu yi nga xamante ne rek kii di Ngagne Demba Touré jot na ko yëkkati nag ca boobule interview. Ba tey rek ci wàllum xabaar, bu ñu jógee ko foofu nag, dañu daal di àddu rek wax ci patron de presse yi nga xamante ne rek ni ki tey jii dañoo daal di décréter ab journée boo xamante ne rek duñ ca fas xànce ak moromam. Mu nekk journée boo xamante ne rek daal dinay jur problème ci presse Sénégal yi. Ginnaaw bu ñu ko résumé ba noppi rek, ñenn ñi nag dañoo organiser bésu tey bi rek ñàkk amal nag lii di presse, ginnaaw nag ba ñenn ñi gisee ne rek bërëbu tasukaay xabaar yu bari rek jamono ji dañoo am ak jafe-jafe, te yooyu la jafe-jafe rek faw ñu xoolaat bu baax code de la presse ak convention collective bi na muy doxee ak code de travail. Mu nekk disposition yoo xamante ne rek yu général la, waaye li nga xamante ne rek moom moo tax nag ñu daal di amal seeni grève du lenn rek lu dul dette fiscale yi nga xamante ne rek joreel nañ ko nguur gi. Looloo waral nag ñu wañ seen loxo nag bañ a fas xànce ak morom ka. Ba tey nag ci wàllum xibaar, bu ñu jógee ko foofu nag, dañuy daal di addu rek wax ci li nga xamante ne rek moom moo ñeel nag grève bi nga xamante ne rek presse bi daal dina koy def. Kii di Ahmed Aïdara nag daal dina ci yëkkati kàddoom di naqalu rek anam bi nga xamante ne la ñenn ci patron de presse yi nag amalee boobule grève, ba noppi rek décréter ab journée boo xamante ne rek duñ ci def lii di presse. Kii di journaliste bi nag la mu daal di xam ne mooy yenn patron de presse yi nag ñoom seen intérêt képp rek moom moo leen ñor, waaye intérêt journaliste yi moom mosu leen a ñor, ndax loi bi ak convention yi yëpp mosuñu ko respecté. Respecté wuñ nag ñi leen di liggéeyal, ndaxte am na ci ay rédaction yoo xamante ne rek jamono ji boo fa demoon tey ji seen journaliste yi ñu ngi ci condition yoo xamante ne rek yu métti la, ci ay jafe-jafe rek la ñuy daal di dund. Mu ne na moom problème mu boppam daal moo di jafe-jafe yi nga xamante ne rek journaliste reporter yi ñu ngi koy jànkuwante. Est-ce que loolu rek jarul woon nag ñoom ñu daal di koy grève? Waaye nag difficulté yi nga xamante ne rek jeune reporter yi ñu ngi koy dund ak yenn patron de presse yi nga xamante ne rek dañu leen di liggéey loo ba noppi rek te énumération bi taxul koo demee noonu. Nee na nag journée sans presse bi nga xamante ne rek daal dinañ koy décréter, waroon nañ koo def ci condition liggéeykat yi ngir ñu gën ko ñoŋal bu baax, respecter seen àq ak seen yelleef, respecter tamit seen convention. Yaakaar na ne nag boobu les grève daal moom moo ëppoon sens fuuf nag def grève boo xamante ne rek da ngay def ab journée sans presse. Ba tey rek ci journée sans presse boobu nag la ñuy daal di desandi ki nga xamante ne rek moom moo fi nekkoon candidat, nekkoon fi responsable nag di Amadou Ba, daal dinay àddu rek wax ci yëf yi ginnaaw bu mu gisee bor bi nga xamante ne rek presse bi yoral na ko état. Ne nañ nag état ci jëmmi boppam daal moom moo war a ut ay jumtukaay yoo xamante ne rek bu ko defee dina mën a traité nag dossier yi de façon technique, ginnaaw bu mu gisee ne yëf yi nag yëf yi administration la, waaye nag fas yéene toog rek jokkalante ak presse bi, bu ko defee rek ñu daal di ci gis nag li nga xamante ne rek moom mooy ay saafara ci seeni jafe-jafe. Moom nag yaakaar na ne rek entreprise yëpp lañ war a yemale, waaye nag pour loolu am rek faw waxtaan am, Bu ko defee ñu xool lekk naka la ñuy def ba dimbale entreprise yi nga xamante ne rek ñoom ñooy yëngatu ci wàllum tasum xibaar, waaye nag ñu bàyyi rek di yëkkati yenn kàddu yi ak teel a tontu ñenn ci acteurs yi nga xamante ne rek jamono ji ñu ngi ci terrain bi. Nee na daal nañu fexee déggante ak ñiy ŋànk bopp nguur gi, bu ko defee rek bu ñu waxtaanee nag dinañu juboo, xool naka la ñuy def ba daal di trouver ab terrain d'entente. Jërë ngeen jëf ci ànd bi, bu leen fàttee abonné, bës cloche de notification ngir mën a am yeneen i xibaar.